À l'arène nationale. Ah mbokk yi, 6 million la ñu teg ci arène nationale ba dimanche 5 février 2023. Collaboration bu musul am fenn lañ fa gis. Ñetti structure yu boole seen doole def ko benn. Déglu ma: Kajoor Production, Ndiaye Production, Jax Wrestling Production. Ñu boole seen doole jël 6 millions tegal ko mbëri. Woo Momo Ngom ak Mbayang Loum ñu gérer animation bi. Mbokk mi, tournoi bi trois catégories la. Dugg bi ñu yombal ko, def ko 3000 ak 5000 francs. Ci le 5 février, arène nationale, woo nañ fa ndaanaan yépp ak champion yépp ñu ñëw dalante. Ku mën sa morom duma.
Ayca, quart de finale poids léger. Ndiol bu Sana mu nga noonu ci digg géew ba. Babou Soudiane ak Seny Bargny. Ayca Papa Ndiaye. Ayca. Babou Soudiane ak Seny Bargny. Seny moo féete ndeyjoor. Seny. Ayca, beneen combat ngi ne. Ndiol bu Sana moo leen woon ginnaaw. Ndiol Sana moo tent bopp bi, Papa Ndiaye. Moo jóge Joal.
Ayca, Doudou Sané jëlal lars. Caaka Fay moo nekk ca côté bee, Doudou Sané ci côté bi, Serigne Ndiaye ca côté bële. Serigne Ndiaye ca ruq ba, waaye Doudou Sané ngi ni. Njool bu Sana daan na. Njool bu Sana daan na. Cey njool, cey njool, cey njool bu Sana mi ngi noonu daw, mi ngi noonu daw. Doudou Sané ak Boy Petersen. Boy Petersen nag mooy min gayni, min gayni mook Doudou Sané la. Caaka Fay ak Ngañ Seen, Serigne Ndiaye ak Boy Maroon. Ndeysaan, calit simple ba la. Ndeysaan, min gayni Doudou Sané. Ndeysaan. Serigne Ndiaye ak Boy Maroon, arbitre sifflé na. Boy Maroon ak Serigne Ndiaye. Attention, Serigne Ndiaye jël na ko. Serigne Ndiaye jël na ko. Serigne Ndiaye ak Boy Maroon. Boy Maroon bañ na. Boy Maroon, Serigne Ndiaye. Boy Maroon, Serigne Ndiaye. Boy Maroon a ngay bëre. Boy Maroon a ngay bëre. Serigne Ndiaye téye na ko. Avertissement Ngagne Sène. Ndeysaan, Serigne Ndiaye, Boy Maroon. Doudou Sané, Boy Petersen, arbitre sifflé waan.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye takk na ko. Boy Maroon takk na Serigne Ndiaye, caxabal na ko. Boy Maroon caxabalaat na ko. Attention, daan na ko, daan na ko. Boy Maroon daan na Serigne Ndiaye. Hee, Boy Maroon doomu Pikine, doomu Pikine bi daan na Serigne Ndiaye. Yow Boy Maroon, yow xoolal ci li ngay filmé. Boy Maroon daan na Serigne Ndiaye. Yow jëlal Serigne Ndiaye, jëlal Serigne Ndiaye. Hee, lamb ji am na gan. Boy Maroon yow gan na Seras, doomu ndeyu Ama Baldé la. Boy bi oh aka sportif, vrai sportif. Day dem ca moom, day dem ca moom. Non, sportif la. Doudou Sané, Doudou Sané. Serigne Ndiaye dem na ca moom. Boy Maroon daan na Serigne Ndiaye. Baax na gaaw.
Ak sawaay ña nga ca dara xewagul. E mboti Njool ak sawaay ña nga ca dara xewagul. Papa Ndiaye, Njool Sana moo yore ngomb la xaw a buloli loolu ci poids léger yi la de. Njool bu Sana ak sawaay ña nga ca de, waaye dara xewegul. Waaye Doudou Sané ak Mbine Gayki, arbitre sifflé na. Mbine Gayki wala nga ne Boy Petersen moo féete ndeyjoor, moom la ak Doudou Sané de. Doudou Sané, Boy Petersen. Njool Sana plaqué ne ko, daan na ko. Njool bu Sana daan na ko. Njool Sana daan na ko. Jël bëre na de. Papa Ndiaye moo jóge Joal. Doudou Sané. Doudou Sané ak Mbine Gayki, waaye Caaka Fay ak Ngagne Sène ña nga ca. Doudou Sané, Boy Petersen. Ayca. Ayca. Doudou Sané ak Mbine Gayki ña nga ca, dara xewagul. Ña nga tele ca ginnaaw Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye ko bëgg a jaay doole di ko forcer. Boy Maroon bañ na de. Waaw, Serigne Ndiaye, Boy Maroon. Boy Maroon am na ngemb. Boy Maroon, Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye. Boy Maroon am na ngemb. Serigne di ko aaye. Boy Maroon, Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye. Boy Maroon am na ngemb de, waaye Serigne bañ na. Boy Maroon, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, Boy Maroon, Papa Ndiaye. Waaye Caaka Fay, Ngagne Sène.
Boy Maroon, Serigne Ndiaye. Boy Maroon mu ngi koy wetu de, tegal 16 wala Serigne bañ na de. Boy Maroon, Serigne Ndiaye. Boy Maroon lonk na ko caxabal, daa sori. Boy Maroon, Serigne Ndiaye lonkaat na ko caxabal, Serigne Badou la xadara bi daan na ko. Boy Maroon daan na Serigne Ndiaye. Boy Maroon daan na Serigne Ndiaye. Quel exploit! Xale bi daan na Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye. Boy Maroon daan na Serigne Ndiaye. Lamb ji yëngatu na de. C T T T T T. Boy Maroon daan na Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye ngi dem, Papa Ndiaye pour encourager, waaye Doudou Sané ak Min Gayki. Doudou Sané daan na ko. Doudou Sané daan na Min Gayki. Doudou Sané daan na Min Gayki. Papa Ndiaye. Lamb ji yëngatu na de. Caaka Fay bis am na, waaye man aw ma ci mbettal parce que CFA ak Papa Kane, parce que Boy Maroon moog Serigne Ndiaye dañ bëre fii combat bu métti keroog. Combat bu yàgg, Serigne Ndiaye daan ko mu jooy. Nga xam ne kii am na lu koy métti bu ko mbër bu mag daanee. Jom la andi tey nag, sañ-sañ ak fit bëre ci wàmb daan.
Attention, attention, daan na ko.
CFA jaxaw la.
CFA daan.
CFA daan na Papa Kane, Papa Ndiaye.
CFA daan na Papa.
Dina fecc nag, xool ko, day animé nag. Moom bu daanee day yëngal. CFA bu daanee day yëngal, jël ko. Bàyyi leen ko mu fecc.
CFA daan na Papa Kane.
Mais loo gis si Boy Maroon?
Bokar.
Waaw.
Ah, Pikine daal buñ ko jàppale mën naa nekk champion.
6 millions à l'arène nationale. Ah mbokk yi, 6 million la ñu teg ci arène nationale ba dimanche 5 février 2023. Collaboration bu musul am fenn lañ fa gis. Ñetti structure yu boole seen doole def ko benn. Déglu ma: Kajoor Production, Ndiaye Production, Jax Wrestling Production. Ñu boole seen doole jël 6 millions tegal ko mbëri. Woo Momo Ngom ak Mbayang Loum ñu gérer animation bi. Mbokk mi, tournoi bi trois catégories la. Dugg bi ñu yombal ko, def ko 3000 ak 5000 francs. Ci le 5 février, arène nationale, woo nañ fa ndaanaan yépp ak champion yépp ñu ñëw dalante. Ku mën sa morom duma.